Takkee ba ñu def un mois. Benn bés ñu doon nekk suñu nee, ñu def mooy position 6-9 bi. Ñu def position boobu noonu. Léegi mu jël baaraamam yi rek di ko foo sama taat yi noonu rek ba ci yàgg. Mu ne ma: "Yow moom, sa aana bi yaa gën a yaatu la sax sa yaay ak ay moromam." Nii la ma ko waxee may bis. Affaire bi jaaxal ma, ma ak position boobu ma sentir humilié wu, ma jóg dem si douche bi jooyo jooyo jooy ba doyal. Ma toog xalaat, ma ni.
Ah xarit, xaaral, xaaral, posal, posal, ñu digérer li nga wax nii.
Waaw.
Non, bul jooy massa, bul jooy. Moom mu ngi jooy sax, xam naa dafay dundaal liñ ko wax ndeysaan. Attends, attends. Massa ma chérie, s'il te plaît, naanal ndox. Damay bañ nga bañ a eggale kaa bi te sinon damay xëm. Baal ma nga naan ndox. Moom de moom xam naa mu ngi dundaat affaire yi ndeysaan. Massa.
Ça va bien. Dama laa bëggoon raconter sama cas, nga jox ma sa avis.
Vas-y.
Man femme divorcée la. Dama musoon a am jëkkër, après mu ma doon maltraité yooyu, ma génn ci sëy bi. Léegi Yàlla def man ak sama collègue bi, bon, sama demi frère patron. Mu nekk kilifa, man ak moom ñu commencé di génn. Bi ñu génnee ba mu mat 2 mois, mu ne ma moom carrément caaxaan taxu koo jóg. Mu ne moom daf maa bëgg a jël soxna, et comme que man 33 ans laa am, ma ne j'ai pas de temps à perdre ak ménopause bi yooyu. Xaaral ma dugg si. Léegi ma waxtaan seeg sama yaay pour mu ñëw seet si ko. Après léegi sama yaay ni ma: "Ah." Ma ne ko waa. Mu ne ma: "Bëggoo jël sa temps tuuti?" Ma ne ko: "Ah, kii de mën na ma kilifa." Mu ne ma: "Wan ma photo ma xool ak yooyu noonu." Ma won ko ko. Mu ne ma: "Ah, kii la." Ma ne ko waa. Mu ne ma: "Waa, kon tëggal benn rendez-vous ma gis ko yooyu." Léegi yàggul dara avant rendez-vous boobu, ma duggoon sama néegu yaay di seet ay dàll pour dem xew. Léegi ma gis mu dëpp benn photo noonu, am lu ma ne: "Dippil photo bi nga xool." Ma dippi ko, ma gis kooku noonu ki ma lay wax, ki may waaj a takk noonu. Ma gis ko ci photo bi, moom ak sama yaay ak sama papa, moo défunt père, moom dafa gaañu, ci seen photo mariage. Ma ni wax, ma toog di xool photo bi, di ko xool, di ko xool ba sama yaay ñëw. Ma ne ko: "Waa yaay, man kii laa la présenté woon photo bi, kii lu muy def ci sa photo mariage yow ak sama papa?" Mu ne ma: "Ah, man kay moo tax bi ma wonee photo bi damaa ñëw xoolaat ci samay photo, parce que xam naa ni kanam gi am na fu ma ko gis, ma gis photo bi si laa ko tegee foofu noonu." Ma ne ko: "Ah, lii doy na waar di." Mu ne ma: "Ah waa, noonu la demee, mais na ñëw rek, après man ak moom dinañ waxtaan." Léegi avant ñëw boobu ma dem wax ak kooku, ma ne ko: "Yow dangaa xam sama yaay?" Ma won ko photo bi. Mu ne ma: "Déedéet, xaw ma ko yooyu." Léegi ma ne kon: "Ah, garaaw, baa ma def rendez-vous bi ñoom ñaar ñu gisee." Bi ñu gisee ñuy wax, ndekete kooku noonu ki may waaj a takk noonu ci sama famille éloignée papa la bokkoon. Léegi mu ñëwoon ci mariage bi, xam naa ñu photo bi yooyu noonu. Léegi loolu sax du kaa bi, kooku dafa maa mujjee takk. Bi ma takkee ba ñu def un mois, benn bés ñu doon nekk suñu nee, ñu def mooy position 6-9 bi. Ñu def position boobu noonu. Léegi mu jël baaraamam yi rek di ko foo sama taat yi noonu rek ba ci yàgg. Mu ne ma: "Yow moom sa aana bi yaa gën a yaatu la sax sa yaay ak ay moromam." Nii la ma ko waxee may bis. Affaire bi jaaxal ma, ma ak position boobu ma sentir humilié wu, ma jóg dem si douche bi jooyo jooyo jooy ba doyal. Ma toog xalaat, ma ni.
Ah xarit, xaaral, xaaral, posal, posal, ñu digérer li nga wax nii.
Waaw.
Non, bul jooy massa, bul jooy. Moom mu ngi jooy sax, xam naa dafay dundaal liñ ko wax ndeysaan. Attends, attends. Massa ma chérie, s'il te plaît, naanal ndox. Damay bañ nga bañ a eggale kaa bi te sinon damay xëm. Baal ma nga naan ndox. Moom de moom xam naa mu ngi dundaat affaire yi ndeysaan. Massa. Ay góor ñi yéenay. Ma chérie, naan nga?
Waaw.
Massa, massa, dalal, dalal, s'il te plaît. Nga ne waa ji lan la la wax, s'il te plaît?
Dafa doon foo ak sama kili kili bi noonu ma ci yàgg, mu ne ma: "Yow yaa yaatule sa yaay sax ak ay moromam."
Mu ne la yow yaa gën a yaatu de aana sa yaay ak ay moromam.
Nii la ma ko waxee.
Léegi yow foofu lan nga ci wax?
Waxuma ko dara, dama jug dem si douche bi jooy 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 ba sonn. Bi ma paree ma woo sama yaay, ma wax ko, ma expliqué ko. Sama yaay ni ma: "Waxoon naa la balaa ngaa duggaat ci sëy dangay xool ba xam ndax ki nga doon sëyal ak ki ngay sëyal léegi seen Awra yi méngoo na. Sama yaay lii moo doon tontoo si man, nii la ma tontoo.
Non ma chérie, xaaral, parce que yow je pense que ne danga maa bëgg a rey. Attends, yow yaa dem sa yaay nga wax ko li la kuti bale wax. Sa yaay tonton mooy tout simplement waxoon naa la bala, parce que yow dangaa sëyoon.
Waaw.
Newoon naa la balaa ngay duggaat ci sëy, xoolal ba xam sa awra ex jëkkër bi moo ki actuel bi kan moo ëppale.
Lii la ma ko waxee.
Waaye non, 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 lii du dëgg. Non, sérieusement, lii du dëgg.
Ay may bis ci affaire bi, je me suis sentie humiliée, xaw ma sax nan laay def, dama perdre confiance ci sama bopp.
Kii de dina jooy ba dee, jooyu xol. Boo ko déggee muy jooy sax, xam ne li muy jooy nii ci xol bi la ko tibbee. Man mi ma ci am envie jooy te duma ci leen. Déggal li muy jooy, jooyu xol. Imagine ñaataat nga am, ma chérie?
33 ans.
33 ans. Yow nga dem sa jëkkër tiim say taat. Cela veut dire non, sama xarit nag dangaa yaru nag, s'il te plaît noppil. Kii dafa yaru de. Parce que pourquoi rek, s'il te plaît? Yow déjà, yow mi ma wax loolu déjà, sama jëkkër, waxuma la jàmbur de, jëkkër nga tiim ma di comparer sama taat ak sama taatu yaay. Xarit moo boobu génn du génnaat. Ah déedéet, leneen lañ wax lu du répété waat nga ko du am. Waxuma la ak nag ma dem ci sama yaay wax ak sama yaay, sama yaay ne ma waxoon naa la lii. Waa yaay, xanaa yow déggoo li ma la wax? Non yaay, dégg dama lay xool ne la déedéet yaay, déggoo li ma wax. Dama ne ba jaaraat ci wax ji ba nga ma ne la kon yaay, yow ak kële da ngeen jot a am fu ngeen, parce que nañ wax dëgg. Cela veut dire mook sa yaay kon am na fu ñu jaar, parce que sa yaay ba léegi niyeewul. Nga baal ma nag xarit, moom de dina jooy ba dee. Dañ waxante dëgg, lii daf mooy signifier que ne mook yaay ji am na fu ñu jaar, parce que lan la ñuy mën a wax ci lii? Sama yaay wax naa ko, waxoo ma sax lu jëm ci niñ koy waxatee affaire laalante bi. Yow daal li nga ci jàpp mooy sama aana dafa yaatu. Yow yaay loolu rek nga dégg luy ndayu lii. Léegi yow kii li mu wax nag, ça te choque pas? Ah kon yes, yaay ji moom am na fu mu jaar ak kii de. Nañ waxante dëgg, sa yaay moom am na fu mu jaar ak waa ji de. Ba pare sa yaay sax, sama xarit, sa yaay ji doy na waar de. Billaay bu ma la rusul woon dinaa ko yàq keteme, barke alquraanu karim. Sa yaay ji doy na waar torop, parce que yow yaay nan nga mën a, sa yaay ji nan la mën a séqeeg waa ji ba pare bàyyi la nga dugg ci waa ji? Mais lii mooy ndeyu lay tamit ci dëkk bi. Lii mooy lan yéen? Yow yaay ji mu tëdd ak xale bu góor bi ba pare bàyyi la nga dugg ci biir mariage bi. Mais luy ndeyu lii nag, sama gaañi nag? Non mais sérieusement, ah li xew lépp mënuñu koo wax de. Yaayee jooy nag, doom jooyal, jooyal, jooyal ba taw deret. Yow moom yaa war a jooy nag. Xaw ma ko warul jooy de, waaye yow mii yaa war a jooy. Non, lii mënu koo tëddaale, parce que kii li muy jooy moo ko xam. Li muy jooy, li mu dajale moo bëri. Jaar ci yaay, jaar ci doom. Imaginel aussi ba ko yaay ji doon def ba xam nekkuloo nag papa ji ba, parce que waaw, yooyu yëpp pourquoi? Imaginel xaritu papa ji, mbokku papa ji la. Lan moo tax mu ñëw wax ne sama yaay moo ma moo waaw luy loolu? Ba pare sama yaay tamit waxu ci tooy, waxu ci wax. Sama yaay daal nee na moom tamit sama aana daal waxoon na ma waroon ngaa dugg ci koo xamante ne waaw awra ba daal moom sama yaay daal looloo ko ñor. Moom sama aana bu yaatoo ko ñor, waaye li ko waaji wax choqué ko. Xarit, sa yaay ji waxulu lépp de. Sa yaay ji tamit ah moom it ah ma ne ko ah bàyyi ma rus ko rek, yaayam la. Waaye sa yaay ji ah doy na waar de. Parce que man nan laay xamee ne waa ji di waaj a takk sama doom bu jigéen bii, maag moom am nañ fu ñu jaar, pour bañ sama doom xam ne maag waa ji am nañ fu ñu jaar, ma dëgg bal bi bàyyi leen ñu sëy ñoom ñaar. Waa loolu ban yaay moo koy def nag? Ah yow yaa war a jooy de, yaayee di jooy. Xarit, jéggal ma, waaye yaayee di jooy, yaa ngi dund lu métti. Léegi doomaraam jooju anamu?
Dem na xëy.
Kañ la la wax lii?
Barki dem si guddi.
Boobu ba léegi waxaatu la ci dara?
Moom dafa mel ni comme si lii du dara ci moom, day ñëw di wax ak man normalement.
Mu ñëw di wax comme si moom nii, je suis désolée, baal ma ak rien du tout. Yaa tay kay. Way ndaw Samba. Xarit, te sëy bi doo ci génn balaa muy trop tard. Ñaata temps mariage nga def nii?
2 mois, un mois, un mois kese.
Attends, pardon, dafa mel ni non, dégguma bu baax. Non xarit, dégguma de. Daa mel ni un mois nga wax, presque 2 mois nga def ci sëy bi.
Waaw.
Mbaa planning nga rek te gis nga ne ëmboo surtout?
Non, man je suis pas très fertile.
Heureusement que tu n'es pas fertile, ma chérie. Heureusement que tu n'es pas fertile. Ma chérie, génnal ci waa ji balaa muy trop tard kat. Kii lim lay wax gi ñëwagul de. Yow un mois rek mu génne la say ayibu yaay. Un mois mu génne la say ayibu yaay. Ndax dóoru la saaga, waaye lim la dóoru la saagaw la, waaye lim la wax ni lu ko gën a ñaaw. Sa jëkkër jàkkaarloog yow wax la wax ju soof ji, lu ko gën a ñaaw? Un mois de mariage, kon bu ma fi defee 10 ans, xanaa man kon morgue, buñ ma génnee kër gi, morgue lañ ma yóbbu directement. Sa jooy yu métti yi pour lan la, ma chérie? Jooy yu métti yi ngay jooy ci un mois de mariage, doo génn ci lii balaa ñu lay rey ci sëy bii.
Ma gis ci sama premier mariage bi, 8 mois kese laa def. Bii ma def ci un mois, ma nar a génn, dafa metti.
Ilaha illallah Muhammad rasul. Non. Man lii moo mën a dagg sama xol bi. Man yenn cas yi mun naa dagg sama xol bi toujours. Xoolal ma kii, leer na ma ne boobu ba léegi, boobu ba léegi mu ngi jooy. Leer na ma ne boobu ba léegi mu ngi jooy. Jooy ba xëm. Da ngay jooy rek, doo lekk, doo, parce que wax ji yow saa yoo toogee wax ji day mel ni rajo. Day répété wu, rajo bu amul onde lay doon, day répété wu sa biir bopp bi, day répété wu sans cesse. Jëkkër bu toog wax la lii, jigéen ñi nag, franchement parlant, nga dem sa yaay gën laa rey. Ndax yow sa yaay daf la gën a rey. Bu doon da nga ñëw sa yaay accueillir wax ji sax, xaw a bëlëfal wax ji, mais mu soutenir la, nga sentir ne sama yaay mu
Yàlla def nag sama jëkkër takk ma, parce que man la bëgg ñu nekk. Ma ñëw si kër gi, mère bi sonal ma si biir kër gi. Mais heure bu ma demee expliquer sama yaay li ma mère bi def rek, mu ne ma muñal. Yow yaay sëy, toogal ko mu, parce que sa jëkkër lu metti metti bëgg na la te respecté na la. Ma toog di sëy di muñ noonu. Sama jëkkër, sama goro sonal ma, sonal ma, sonal ma, fexe influencé doomam ba may ko cousine am bi may lay doon wax ne moom la ko bëggaloon avant.
Waa.
Xale bu jigéen bi tamit bëgg topp bëgg bàjjenam ak papaam, ñëw sëy ak sama jëkkër, te moom am na beneen copain bu mu nekkaloon.
Ok.
Xale bu jigéen bi bu mu yegsee, mère bi da ko doon influencé si man, muy xuloog man, di joteeg man, di indi ay problème. Mais xale bi ku baax la.
Ok.
Xale bi ku baax la vraiment. Oui.
Dañ koo bett. Xaw ma dañ koo bett, xaw ma dañ koo bett, réseau bi tamit dem yoonam. Allo?
Allô, ma bestie.
Oui.
Comment tu vas?
Dindil haut-parleur bi. Ça va, alhamdulillah.
Ça va, yaa ngi si jàmm? My bestie.
Xarit, dégguñu la de.
Allô, my bestie.
Waa kay, là ça va, waa.
Ça va, comment tu vas?
Ça va, alhamdulillah.
My bestie, man sama njëkke moo tax sama sëy.
Luy loolu?
Dama marié ak sama jëkkër, man ak moom ñu bëggante lool sax. Mais dafa voyage woon nag.
Ba mu ñibbisee, man ak moom ñu nekk nekkin bu neex si suñu appartement, suñu vie de appartement, man ak moom ak sama doom. Ndekete famille moom bëgguñu loolu. Par la suite nag si lañ préféré def seen coalition, yónni sama njëkke.
Merci BGM.
Te kooku dafa maa jege woon daal, danaa ñëw si man chaque jour, xam sama lépp lu soxla am ko si man. Ndekete yoo kooku daal mooy nit ku lay jege te buggu la. Mu ñëw jege ma, jege ma, def ma di ma bëgg, di ñëw sama kër. Nekkate tout le temps boobu noonu dafa préféré woon tas sama sëy. Moo tax lim indi nag lekk la, lekk bu mu indi jox ñu lekk ko, man ak sama jëkkër, sama ex jëkkër. Boobu jour buñ ko lekkee la suñu diggante gën a neex. Ba jour bu ma fase te defuma ko dara, man ak moom dañoo nekkoon si jàmm, dund suñu dund bu neex, ñëpp ñeeñu, ñëpp faama, ndax man ak moom lañ meloon, ñu nekk ay complice. Mu xëy tas sama sëy si benn jour, si benn guddi mu tas sama sëy, sama yaakaar yëpp tas. Mu def ma loo xam ne tey jii nii mën naa ne sama àddina tey jii loolu moo ma gën a metti. Depuis ay mois maa ngi bëgg dugg sa live, mais damay ragal ma am courage. Mais nit ñi dañ may gis di foog ne man damaa kontaan, alors que ne man kontaanu ma, bégguma, parce que dañ maa yàkkal vie boo xam ne ku ma gënoon bëgg sama àddina ñu tàkkale ma moom.
Ndeysaan. Waaye yow, ku la ne moom moo la liggéey?
Moom li mu indi si kër ga, lekk boobu mu indi si kër ga, lekk boobu noonu mu fa indi, mënumaa wax comme su mënumaa wax lekk bi lan la, mais su ma ko waxee tey mën nañ xàmmee man la kat yooyu noonu, parce que loolu siiw na.
Ah.
Mais loolu mu fa indi dañ koy lekk daal, lekk la boo xam ne maanaam parfois ñu bëri suñ ko moytu, jigéen ñu bëri dina tas seen sëy parce que.
Waaw, mais doo wax ba lekk la aussi nga sauver ñeneen ñi. Nga baal ma, mais yow sa wàll wëy na waaye.
Message yow nga gis ko.
Ah.
Bind naa ko message nga gis ko.
Boo ko bindee message ma wax ko wala bu ma ko wax?
Waa, wax ko, wax ko.
Café.
Mais waa.
Café lan? Café Touba?
Waa, café Touba. Dëkkee café gi, si café gu mokk bi du tëlle bi si lañ koy def, dañ koy xaaj bu pare def ko si café gi, indil la ko, yow nga koy segg di ko naan, alors que ne café googu ngay naan sa musiba la.
Café Touba.
Café Touba dañ koy dëddalee jëkkër ak jabar.
Nga ne lu ñuy def ci ka sëriñ a koy liggéey kon?
Waaw, dañ ciy def dëddale, dëddale boo xam ne boo ko naanee yow sa jëkkër noppi ngeen a déggoo, moom noppi na laa bëgg si àddina. Bëgg mu daan xoolee day mel ni yeneen bët lay gis si yow, dootu la bëgg, dootu amat si yow sentiment ba di te man sama sàggante moo tax sama say tas si zéro, te loo xam ne dama see xare bëgg kooku noonu, mu jaral ma li ma bàyyi ñëpp ndax moom. Moo tax ma ne.
Man de heureusement ba duma naan café. Café Touba sax moom mooy café boo xam ne bugguma ko parce que sama put bi lay jàpp ak ay saf, moo tax xaw ma jar bi ëpp xaw ma, mais café Touba moom bugguma ko, xarit.
Soo dégg.
Heureusement ba man duma naan café, kon cela veut dire ko ma ciy liggéey doo ma jàpp laa yii massa. Ba pare ça se voit que ne ñaata temps nga tas nii ak sa jëkkër?
Non, yàggul, amagul un an, mais kooku mun ma kaa fàtte.
Ndeysaan, en tout cas massa, métti na de yii.
Mun ma kaa fàtte, di sensibiliser jigéen ñi rek, nekkul nit da lay jege rek bëgg na la.
Dëgg la.
Ni mu ngi lay jege chaque jour di ñëw si yow, kooku noonu ñëw na si man laaj ma ndax am nga sëriñ, damaa am ay problème ak sama jëkkër, pour moo ko sëriñ, alors que danoon fen. Loolu yëpp piège la woon pour xool ndax man am naa gàllaaj wala oma gàllaaj.
Di nga tax ñu bëri dootuñu naanati café Touba de. Ma ne ko di nga tax ñu bëri.
Te loolu boo ko laajtee sax dinañ la ko wax, dañ lay
Ñu bëri kay ñu ngi naan c'est vrai, man loolu xaw ma ko woon.
Waaw, loolu noonu am na, man daf maa dal te j'étais naïf, dal na ma, j'étais naïf, j'ai accepté, parce que àddina moom lu métti rek day dal nit. Mais jigéen daal ñu ñuy sëy daal nañu góorgóor bu baax te xaw gën a xam fu ñu teg suñu tànk, parce que métti na, maa ngi dund lu métti, mais maa ngi góorgóorlu di si jéem.
Waa, mais yow lu tax demaatoo tamit def ci ay ñaan pour delluwaat ak sa jëkkër? Parce que xarit, da nga nopp sa jëkkër ba léegi.
Mais xam nga nekkoon ñaan doo ngay bëgg ngay am pour ànd ak moom, kon su boobaa. Mais instant bi nit ñi ñuy def lu baax, ñuy yàq moo ëpp lu ñuy def lu baax. Nit ñi dañ lañ ñëw ne la jox ma nangam nga defar la, alors que ni boo demee doo gis benn résultat.
Mais man lu ma amoon loolu moo ma gënaloon, waaye comme que Yàlla moom day def liggante, Yàlla bu la bàyyee, bu la defalee ligg, maanaam bu la séparé ak nit, peut-être am lu mu la dencal.
Te xam naa waa ji ku baax la woon, parce que doo du ñu bëgg góor gu bon. Bon, am na ñu bëgg góor gu bon waaye.
Moom ñëpp ñu naaw, maanaam dañ ñun ñëpp suñu couple ñëpp a ko bëggoon, dañoo bëggante woon.
Ndeysaan.
Maanaam bëggante.
Xool ma njëkke yi doomaraam yi rek.
Mel noo xam ne kenn mënu comprendre su nekkul woon dara. Nee naa la envoyé ay vidéo nga xool maanaam moom nañ meloon. Am complicité, mu nekk góor goo xam ne dafa maa bëggoon, yërëm ma, bëggul ma jooy, bëggul ma mer.
Ndeysaan.
Léegi nag avec tout ça, loolu la ñuy jël di ne ay fay moom dafa liggéey jëkkër ji, alors que ne liggéeyoo ko. Mbëggeel moom, mbëggeel moo nekk loo xam ne kenn mun koo, maanaam mbëggeel dafa nekk lu fort, te nit boo ko bëggee doo ko bañal dara.
Dëgg la.
Te kooku dama kaa bëgg, moom mu bëgg ma, te ba tey dama naan man samay parents bés su ñëwaatoon tey damay delluwaat ak moom parce que moom laa bëgg.
Ndeysaan. Massa.
Mais damay sensibiliser rek. Boobu ba léegi nag maa ngi hésité pour dugg si live bi, mais di nekk na lu ma triste, mais jigéen ñi ñëpp nañ gën a defaraat suñu toogaay. Sinon ku defu sa toogaay si sëy day tas si dara nga perte.
Dëgg la, courage en tout cas, yal na na Yàlla may ku gën ki nga nekkaloon bu soobee Yàlla, parce que gis nga xarit, yenn saay sax Yàlla da lay sauver te doo ko xam, parce que gis nga amaanaam boo delluwaatoon ci kër gi jàmm doo ko am. Déjà di foo toll da ngay méfier wu, doo nekk ci jàmm, doo nekk ci salaam, foo toll yaa ngi xool ba xam du moom wala keneen moo lay liggéey, dootoo wóolooti kenn. Te moom aussi amaanaam du la bàyyi. Essayé na ko benn yoon mu jàll, ne la ah da ngay dëgër bopp, beneen yoon peut-être bii paas ta sëy bu tas nga ci am, peut-être beneen yoon lu gën a garaaw lii moo lay dal. Moo tax yenn saay moom billaay Yàlla yóndee la ay misaal, day métti nag waaye doo comprendre, mais après ngay comprendre naan ah alhamdulilah ba ma Yàlla génnee ci loxo yële, parce que Yàlla peut-être mu ngi lay dencal yeneen loxo yu gën a baax. Ah góor yu baax yi ñu ngi fi de, maara day taali dañoo bëriwul rek, malheureusement dañoo bëriwul rek, waaye góor yu baax yi moom mu ngi fi. Looloo tax ndeysaan yenn saa yi góor fase la sax nga regretter, parce que da ngay xam ne ki nga génn noonu pour nga amaat ko day doon problème. C'est pas que bëggoo tas de, bëgg nga tas, mais da ngay yaakaar est-ce que kii nii wala ñu fase la, doo bëgg a dem ñu fase la, nga yaakaar est-ce que kii dinaa ko amaat, problème lay doon. Allo?
Allô, oui, Mabis, ça va?